7 TV ci programme bi nga xamante ni saa su ne dañu am mbégte di ci ànd ak yéen, mais également di ci ànd ak suñu gënu bés bi. Tey nañu am mbégte di fi dalal ki nga xamante ni moom moo di Mourtala Seck, coordonnateur Ñoo Lank, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di tolluwaayu réew mi, jafe-jafe également rawatina bi askan bi di jànkonteel jëm ci li nga xamante ni moo ñeel cherté courant beeg woyof bi ak yu nu mel, ak jafe-jafe également bi askanu Touba di dund jamono jile, am ci li nga xamante ni moom moo di xalaatam, fekk si li nga xamante ni moom moo di combat wu collectif Ñoo Lank. Alors Mourtala, maa ngi amati mbégte jonowaat ak yow, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. D'abord maa ngi lay nuyu yow ma dalal Penda, ma sœur, di la siyaar, di jaarale nuyoo bi ci sa loxo, di nuyuwaale waa Sénégal 7 yëpp, di ñaanal jàmm kër gi ak borom kër gi.
Allahumma amiin.
Beneen bi ci topp, di ñaan Yàlla Palestine lee fa xew, Yàlla ko Yàlla teggil jullit ña fa ne.
Allahumma amiin.
Ndax ñi ngi buum ay jullit, di rey ay jullit, di nasaxal ay jullit. Waaye aussi vraiment di ñaan lépp luñ fi waxtaanee, Yàlla doon jàmm, Yàlla doon njariñu askan wi ci Sénégalais yi koy déglu d'ici et de la diaspora. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, am na solo. Alors Mourtala, fi ñu koy dooree mooy wàllu mbënd bi. D'abord jafe-jafe ñu gis en image, askanu Touba di ko dund, nekk ci biir ndox bi mu metti lool si ñoom, ban jàngat nga ci am?
Bon, d'abord xam nga mbënd mi dañuy wax rek benn wax, c'est l'éternel recommencement, c'est l'éternel recommencement. Mais ce qui est nouveau dans cette affaire, c'est-à-dire promettre bu nga xamante ni tey peut-être autorité yu bees yi, ñoom ñoo ñu ko promettre woon. Li beesoon, li nga xamante ni moom moo yàggoon a xew, mooy fu mel ni Touba par exemple. Wax dëgg Yàlla, te kuy wax mbënn pratiquement actuellement ci Touba ngay gën a visé wu, parce que la fa xew xewul fenn. Te deuxième capitale économique aussi, man ma mën ci wax parce que Touba laa dëkk. Man personnellement, lu nit di laaj Touba rek mën naa ko laaj man. Personnellement sama dëkk la, fa laa dëkk, mu gënal ma bépp dëkk. Et je pense que bu Touba melee noonu tey, dafay doon suñu devoir tout Sénégalais mu toog xoolaat lii lan la. Daan na am ci régime yi weesu. Mais bu régime bu bees ñëwee, ñu gis benn situation am. Daaw bàyyi nañ mu jàll, parce que daaw aussi wax dëgg Yàlla c'était juste kuy wax da ngay waxal Yàlla. Nit mënut a falu même pas 5-6 mois nga ne ko problème yi am fii yëpp yow la. Bu nawet ñëwaatee ñu gis nag lu pire li xew Touba ren actuellement musul xew Touba. Maanaam li wàcc ci ndox ci Touba ren musul am Touba. Inondation, xeetu inondation ba fa am nga xamante ni dañoo dem ba ay mbeddu lëmb, ay mbedd yoo xamante ni daanaka ay centaine de mètres la. Day jël ndox ba ndox mi yàgg fa ba verte ci lu ñu mën a teg suñu bët. Ñu dem ba population ba fa dëkk nga xamante ni mënuñoo génne am feneen fu ñu jëm, li ñuy obligé di def, gis nañ ñu ami doom ci biir ndox. Gis nañ ñoo xamante ni tey la quasi totalité ay sareet la ñuy jël, sareet yi ñooy xuus, ce qui est dangereux, sareet yi ñooy xuus ci digg mbedd yi, ci ndox yi fi mu nekk ngir mën a dem marché. Parce que nit ak foo dëkk ak noo mën a dëkkaaleeg ndox, faaw nga lekk, faaw nga naan. Métti la boo xamante ni d'abord ñu ngi koy naqarlu en tant que jullit, en tant que sénégalais, waaye métti la boo xamante ni dañ koy métti li ne nii rek, mais dañuy rappeler état bi que mu ut ay solution ci problème mu ndoxum Touba ak feneen fu am ndox aussi. Parce que dégg nañ Bakel, dégg yu dagg dugg ci dëkk bi. Touba aussi beneen problème yoo xam moom moo gën a sonal nit ñi nekkul ndoxu taw bi, c'est-à-dire dafa am fu ñuy dajale ndox, foofu ndox ma fàq, peut-être niñ ko gérer la, wala peut-être na dégg ba mel attanul lañ ko yan, loolu fàq moom moo dugg si ci côté yu bari ci Touba. Nga dem ci fu mel ni Ngiraaneen, nga dem fu mel ni Darou Khoudoss Ndaxaar, nga mel fu mel ni Guédé, nga dem fu mel ni Kër Ñang, nga dem fu mel ni Ndaamaatu. Tey population yi fa dëkk ñi ngi dund mettit yoo xamante ni tey ku leen ko waxoon di ngeen ko dundaat ci ndox duñ ko mës a gëm. Ñu gisaat taw bu mujjee taw bërkaati démb, wax dëgg Yàlla image bi dafa may frappé. Dëgg la, Sëñ Tuubaa moo ñaan xéewal, te ndox xéewal képp la nag. Ndox mi du lu diabolique. Tey lu diabolique mooy leneen du ndox. Lu diabolique mooy bu tawul. Bu tawul la nit ñi di tiit, bu tawul la nit ñi di xiif, bu tawul la bekkoor di am. Bu ndox amul la dund du am, bekkoor am, xiif am. Loolu mooy bu taw, loolu moom mooy musiba. Mais bu tawee xéewal la. Mais xéewal suñu borom yi day ànd ak yoo xamante ni tey dinañ ko def ba ndox mi bu ñëwee du lor askan ni ñu dëkkee. Loolu tey moom mooy problème mu Touba. Li wër jumaa ji, ku ko xool xam ni ndox mi fi wàcc nii dëgg-dëgg ndoxu taw la, mais ndox ma nga xamante ni moom lañ daan denc fenn ci ay déeg dafa fàq aussi dugg si ci dëkk bi. Te loolu aussi dafa sonal Touba. Loolu aussi dañ ciy interpeller le ministre Cheikh Tidiane Dièye.
Ñuy def janook taskatu xabaar yi, lu nu mel la ñu interpellé l'actuel gouvernement, nii nañu déclenché bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di plan yi, rawatina plan Orsec ak yu ne, mais également nañu saytu koppar yi nga xamante ni yàgg nañu koo dugal ci mbënd bi.
Ah mais c'est vrai, parce que xam nga la moo tax c'est vrai, dëkk bu mel ni Touba, lañ fa dugal ci xaalis, li ñu wax ne moom lañ fa dugal ci xaalis, dëgg la, am na ay zones yoo xamante ni boo fa demee daan na am ndox, dootul amati ndox. Ci loolu may profité di sant di gërëm en tant que sénégalais, en tant que jullit, en tant que murit, waa Touba ca kanam. Penda, waa Touba ca kanam, bon, duggantewuma ak ñoom, miinantewuma ak ñoom, mais Touba ca kanam, ku dëgg Touba wala kuy sénégalais di jullit rek, kontaan nga ci li ñuy liggéey. Ils sont partis de rien, yoruñu benn mbir boo xamante ni yëfu état la. Ay murit yi jug doon ay sénégalais, gis ni dëkk bi mbënn mi rek la ñuy wax. Man ma fekkee ñu inauguré ay zones yoo xamante ni tey zone corniche Sëñ Cheikh jëm jumaa Sëñ Cheikh jëm garage Daaru bi ñuy inauguré foofu pour que ni tali bi defar nañ ko, ñoom ñoo defar ba ndox ma foofu danaan am ndox presque année sur année, da nga fa daan romb ndox. Bi ñu koy inauguré ba nit ñi di fa jaar, man fekkee naa ko, ñi àndoon ak ci ñu ko doon inauguré, man ca laa bokkoon, ma fekkee loolu. Ma fekkee ñi nga xamante ne ay fonds propres, loolu moom mooy Sénégal, fonds propre, yoro fonds état, yoro fonds wu dara, tey murit yi ñoo lay jox ak jullit ñi ak bonne volonté yi, ngay defar Touba. Ci lan? Ci électricité. Ci lan? Ci ay dëkkuwaay. Ci lan? Ci dundu. Ci lan? Waaye bi mbënd mi ñëwee, bi ñu demee ba ñu seet ne état bi da ci lajj, ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk ci yor ay di ay autorités compétentes mënatuñ ci dara. Actuellement Touba ca kanam mooy def liggéey bu exceptionnel biir Touba, di dindi ndox mi foo xamante ni état moo ko fa waroon dindi, di dindi ndox mi foo xamante ni état moo waroon déployer les gros moyens. Parce que man dama seetlu état bi aussi dafa li mu waroon a déployer biir Touba, man gis naa ni déployer wu, wala boog bu ñu ko déployer, nañ ko déployer baaxul, wala nañ ko organiser boog des na. Foofu may rappeler état bi ñu gën a concentré wu ci mbëndum Touba bi, xam ni dëkk la boo xamante ni dañ leen a jox lépp ñoom état bi, ñoom ñii toog ni leen Touba jàppale wala voté leen, amul ci Sénégal ku leen voté leen noonu, amul, existé wul. Ni leen Touba jàppale, amul Sénégal ku leen jàppale noonu. Donc bu ñu yegsee ba fii, dañuy gis rare présence autorité yi. Gisagoo benn yoon le président de la République dem dugg ci ndoxum Touba bi, ànd ak waa Touba, wax ak ñoom. Gisagoo benn yoon le premier ministre mu def loolu, and dugg ci biir ndox mi nag laa la wax, dem fa nga xamante ni moom mooy digg ñànkatang ba ca ña nga xamante ni ndox mi mu ngi leen sonal tey actuellement biir Touba. Te ku nekk ci mbënn dafay soxla loolu, parce que man chaque jour ma rappelé ne man mbënd dama koo dund presque 20 ans, damaa xam luy mbënd, man xam naa nu ñuy ŋaccee, xam naa nu ñuy fattee buntu kër, parce que dama koo dund dëkk ak ndox fa ma dëkk Cheikh Wade ca Géeja, waaye xam nañ li may wax, daan ko ànd ak suma yaay, muy metti buy taw, bu ñu tawee, bu ñu ŋaccee ba mu jeex, nga gis yàlla soobaat, da ngay bëgg a jooy. Dëkk ak ndox dafa metti. Kon encore une fois, j'interpelle le ministre Cheikh Tidiane Dièye, qui est un frère, ah ku ñu xam, waaye gis nañ di liggéey bi des na bu baax a baax a baax Touba. Bu leen ëppee doole aussi, mais nañu réunir, ñu bañ a rëy, bañ a am orgueil, ñu toogaat ñi ko seq, murid yi, autorité compétent yi, mairie yi, bon volonté yi. May rafetlu aussi foofu kaddu yi mbàkk yu fay wax bu am solo bu mu wax ci ñaari rakka yi, parce que ñun Touba la ñu am, ñun amuñu lu ëpp Touba, te murid yi mën nañoo defal Touba. Parce que Sëñ Modou Moustapha, bul fàtte ne bi ko Touba bi ne mënoo indi raay bi, mu ne Touba bi dama bëgg indi raay bi, Touba bi da ko doon chantage, waaye bañ ca yeggee indi nañ raay bi Touba à cette époque. Te loolu la jafe gis ci jamono jooju. Kon actuellement des millions de mourides bu ñu songee dëkk bi nga xamante ni Serigne Touba moom la am, moom la bëgg. Serigne Touba daanaka Touba li mu fa ñaan ñaanu ko fenn, Touba rek la bëgg, dëkkam bi rek la bëgg. Yàlla defal ma sama dëkk bi, yàlla defal ma sama dëkk bi, yàlla defal ma sama dëkk bi, yàlla defal ma sama dëkk boobu nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba bi xam mooy suñu wasila. Tey buñ ci gisee yenn image, bu dee état da ci lajj wala bu dee lañ ca mën dañ koo deful, lu mel ni li Mbàkke yu fay wax, ñun dañuy porter volontaire ci loolu, étant des mourides, dëkk bi nga xam moo ñu gënal bépp dëkk, parce que ñun murid ku ci dëddu fa lañ lay takk yóbbu suul la. Ñun ñëpp loolu lañ bëgg, ñun murid. Kon dëkk boobu ñoon amuñu lu gën dëkk boobu. Kon nañu jël responsabilité yi comme ni ko Mbàkke yu waxee. Murid yi bu ñu taxawee tey.
Kon daal bu ñu xaarati état.
Non, xam nga état sax, man du ma bedd état ci côté boobu, parce que xam nga man républicain laa ci li may wax, man démocratique laa ci li may wax, parce que ak lu mënti xew, état bi daf ñuy accompagner, parce que état bi tamit loo leen mënti waxal, amuñu intention yàq Touba, amuñu intention Touba di taa, amuñu bëgg-bëgg Touba yàqu. D'ailleurs ñoom dañoo bëgg Touba gën a baax. Mais dama ne bu dee dañoo dem ba feey ëpp leen doole, man dama gëm ni ñu war a toog dañoo war a toogaat.
Waaye ci loolu, ñi nga xamante ni ñoom moom Touba, Touba di titre foncier, comme ni ko suñu kilifa Mbàkk yu fay waxee ci yoonu murit fii Touba, ku fi nekk ci Dakar, Mbàkk yu fay la fi xalif général teg, ni mu ko waxee que ni Touba bu murit yi taxawee organiser wu, wallahi warabul kaaba penda, war nañoo mën a defar Touba, defar boo xamante ni ndox dootu fa taawati. Encore une fois aussi may rappeler lii, état bi laa ko wax, mais lii dama koy wax ak ñi dëkk Touba. Souvent dafa am loo xam état moo ko moom, waaye da population yi aussi dañ ci am part de responsabilité. Des fois da ngay gis benn population boo xamante ni dañuy dëkk ci gox, caniveau yi war a jàllale ndox mi, ñu fay sotti mbalit, di fa sotti ay ordures yoo xamante ni bu taw ñëwee ndox moomu du mën a jàll. Loolu du état, loolu loxo nit la. Et bu dee 10 dañuy gas, 10 di suul, man je pense que Sénégal du gaaw a avancé, te ñun dañu bëgg Sénégal avancé. Beneen bi penda mooy nañu bàyyi situation yi di am en politique, nga gis kenn ku ne yàkkamti catastrophe am ba nga jiiñ ko état bi. Dëgg la, moo tax ku ñu leble, ku ñu fay sa bor nga mer rek la nga leble baaxul. Dañ ko daan gis ci jamonoy Macky Sall, bu fenn mësaana taa, da ngay gis ñenn dem ci côté yi gën a taa, wane koo wax lu leen neex état, comme bu accident mënaan am, comme bu jéeyee mënaan am, Covid 19 wala dara, ñun ñii ñëpp ku ci ne daan nga taxaw joxoñ baaraamu tuuma état. Mais ndekete des fois dina toll foo xam ne état du mën dara ci yenn yi. Nañu bàyyi bu fenn taawee rek ñu dem vidéo ko, daal di yàq musiba état, daal di yàq keteme état. Des fois état, moralité wala askan boo xamante ni, wala askan boo xamante ni day wax ak moom, wala askan boo xamante ni da koy jox xalaat. Mais bu ñuy kontaan ci bu ñuy gis état, li état war a def mu lajj ci, bu ñu ciy kontaan, donte bu dee état bi toog ay nitam daan nañ def noonu auparavant. Ni ñuy opposé au Sénégal moo baaxul. Opposé au Sénégal mooy ñii fi toog, bi ñuy toog di opposé au Macky Sall, lépp lu bon rek la ñuy wax, lu baax moom duñ ko tudd. Te or que Macky Sall bi mu fi jógee, lu baax def na ko fi. Tali boo jaar tey dugg Touba, wala hôpital bu baax wala leneen, def na ko fi, malgré am na ay inconvénients yu fi amoon ci affaire justice. Lépp rek ni ñuy opposé woo, da ngay wane li bon. Ñii fi toog aussi ñi ngi am li ñuy góorgóorlu di ko def, mais teewul lépp lu ñuy wane rek lu bon lay doon. Non, du noonu. Donte bu dee dafa taa, bul dagg benn vidéo daan ne Ousmane Sonko yaa waxoon lii, Ousmane Sonko yaa, malgré lu ñu waxoon la. Mais je pense que avec le temps, man gëm naa ne avec le temps ñoom, comme ni ma ko waxee Penda, gëm naa ne avec le temps dina jàngaat ci lan mooy yor nguur. Avec le temps dina jàngaat ci boo nekkul ci nguur bokkul ak boo yegsee ci nguur. Boo nekkul ci nguur, comportement bi nga am ak fugg bi ngay am ak ni ngay waxee ak ki nga xamante ni moom moo jiite tey, ni nga ko daan tegee pression, mu boole nangu pression yooyu ba pare di doxal état. Waaye yow boo yegsee ci nguur, di nga ba ñu dénk la, di nga xam ne yow na nga daan def, bu ñu la koy def, un, muñal; deux, xamal ni daan nga ko def ki fi jugee, te ki fi jugee da daan bàyyi yu bari mu sedd; trois, munoo fexe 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 ba li doxul duñ la ko wax; quatre, jàppal ni ñi la koy wax yaay seen kilifa, ñi la koy wax yaa leen jiite, ñi la koy wax yaa leen jaboote. Certes que nag ñiy wax wax bu jaar yoon laa wax, ñiy wax pour mu gën a baax, mais am na ci ay wax yoo xam nag ku koy wax da ngay wax pour yàq, te kuy wax pour yàq moom yoon moo war a def liggéeyam ci yow. Man daal, en résumé, Touba daal na mu mel naqari na ma comme ku fa dëkk, waaye maa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim bi nga xamante ni mooy borom dëkk ba, lii yëpp doon ay nettali bés.
Affaire bi nga xamante ni jamono jile bokk na ci jafe-jafe askan bi, Mourtala, fan yëpp ma dégg nga ci wax également, mu ñeel li nga xamante ni moom moo di coowal woyofal bi. Woyofal bi nag, fan yi gis nañ ni sénégalais yu bëri bëri na ñi nga xamante ni en tout cas ñu ngi ciy plaindre. Koo wax mu ne la jafe-jafe bi ñuy jànkonteel ci li nga xamante ni moo di woyofal bi, boo ngay jënd sa courant maintenant, durée bu noonu def du ko def. Ñu jàpp ni sax li nga xamante ni moo leen doon jaay ci kilowatt dañ ko mujjee wàññi. Loolee nag ñoom tontu nañ ci, nee nañu amul dara lu nga xamante ni changé na ci lu dox seen diggante ak consommateurs yi. Mais non, la mooy dëgg-dëgg jafe-jafe ci sa gis-gis?
Bon, moi je pense que électricité amul kenn ku ñu ci gën a am habilité pour wax ci, parce que le collectif tey bu demee ba toll fii ba am ampleur bii mu am, juddoom tey ci électricité la juddu, parce que électricité moo cheroon ba Yàlla dogal ci tey ñun ñu doon collectif bi ñu doon, ndax taxawaay buñ ci amoon. Électricité amul kuñ ci rencontré tul, parce que le plus haute autorité de ce pays, c'est le président de la République. Amul ñaata yoon lañ ci toog ak moom pour waxtaan lu jëm ci électricité. Amul le plus haute autorité de ce pays, des ministres, les députés, amul kuñ ci toogul, Akilee, amul ku ñu toogalul ci électricité, les directeurs du Sénélec, amul kuñ ci toogalul ci jamono boobu nga xamante ni tey lii amoon na muy cherté de l'électricité. Et je pense que ñun dañ ko ba booree ci denrée de base, moom sax mooy denrée de base numéro un, parce que électricité bu amul, rien ne marche.
Tey kii baxal mburu di la ko jox du mën a baxal mburu jox la ko, du mën a togg mburu jox la ko. Tey ki nga xamante ni émission bii ñuy def du mën a jàll. Amul dara la soudeur biy soudé, mécanicien biy liggéey, tailleur bi. La quasi-totalité des activités de ce pays presque c'est de l'électricité à presque 95 ou plus pour cent. Donc pour loolu dafa doon loo xamante ni dafa am solo tellement waruñu ko caaxaanee. Ba tax na ñun jug yi ñu jugoon ba amoon ci ndam ci régime mu Macky Sall, ak loo mën ci wax nag, wax dëgg Yàlla régime la bu doon déglu ak lu mënti xew ak non ci dama ciy ñëw ak lu mënti xew. Lu ñu xeex ak ñoom, xeex ak ñoom, xeex ak ñoom, lu ñu marche ak ñoom, marche ak ñoom, marche ak ñoom, bu heure toog ci table jotee dinañ toog nañu léegi luy seen doléance, ñu ne leen lii ak lii ak lii. Te aussi ba ñu génnee ci loolu gis nañ subvention bu bëri dem ci électricité bi. Ba ñun dañoo toogoon ak le directeur bu Sénélec. Bul fàtte ni concertation bi amoon palais te le collectif Ñoo Lank bokk ci, du ma ne initiateur mais dekk ci no bokk ci organisation phare ya fa nekkoon. Ñun bokk nañ ci ñi fexe woon taxawal commission yi, commission eau électricité, man mii ci laa bokkoon. Hydrocarbures suñu gars yi dañ cee bokkoon. Commission loyer, te loyer bi tey sax ñu ngi koy fàtte, te tey la gën a pire tey ci dëkk bi. Donc man je pense que électricité boobu bu amee tey ñu gis changement boo xamante ni le ministre actuel Birame Souleye Diop waxoon ñu dina am wàññite boo xamante ni dafa am, mais du ñun ñoo wax de, mais les Sénégalais ñoo gis ni courant bi fa mu nekkoon fa la dellu woon. Am na sax ñu ne boo jëndaan 1000 da ngay am 52 watts, dëgg la, mais 1000 man dama ko jënd barki den 30 et quelques watts laa am, kon wàññeeku am na ci. Et puis organisation yi ñuy interpellé, même ay organisation yu nekkul Sénégal ñu ngi interpellé ci wàllu affaire électricité bi, ndax cher boo nga xamante ni daf ko cher. Te ñu ne ñu ñoom ñoo état moom moo ñu wax nañu courant bi doy na ba ñu koy jàllale ci beneen i réew, yeneen i réew du jaay. Loolu nag bu amee te askan gafagaam li ci ëpp di jóge ci courant, bu ñu gisee ni tey woyofal ñépp a ngi koy wax, tuddatul woyofal, diisal la tudd. Compteur yu ci bëri ñi ngi tàkk rouge parce que tranche yi ñu waxoon ak ni ñu ko expliqué woon, tey gis nañ ni kon jaraat nañu génnaat expliqué waat Sénégalais yi. Penda bu dee dafa amaat lu ci laxasuwaat, c'est important le ministre génnaat expliqué waat Sénégalais yi, parce que la Sénégalais bi daan jënd mën a durée ak moom 3 fan ci même machine yi mu yoroon, tey mi ngi koy jënd du durée ak moom journée. Loolu Sénégalais yi ñoo ko, non attends, lii réalité la.
Mais am na ñuy commencé interroger wu nii ndax subvention yi lañ yokk wala lu nu mel.
Ah.
Qu'est-ce qu'il en est?
Non mais même bu dee subvention yi, en tout cas daal li leer mooy daan nga jënd 1000 am 52 kilowatts, waaye léegi 1000 32 kilowatts ngay am. Loolu lan la? Te ñun concertation bi ñu defoon ak Senelec ci ay jamono, ay tranche lañ ñu ko defal. Xam nga ki nekk ci sancaan yi am benn lampe mënut a yem ak koo xamante ne day taal climatiseur, mënut a yem ak koo xam ne triphase la yor, ay machine la yor, ay entreprise la yor. Mais tranche bu ci ne lu ci mënti am, am na ci tamit dañoo war a fay compteur bi nga xamante ni mooy carte bi, dañ ñu koy dagg. Ñun loolu lépp xam nañ ko, mais loolu lépp dafa amoon te teewul boo jëndaan 1000 52 kilos ngay am. Mais actuellement boo jëndee 1000 daanaka 30 et quelques kilos ngay am. Te courant bi du wax du sax le collectif Ñoo Lank, mais c'est les Sénégalais d'ici et de la diaspora ñoo ñu interpellé ci loolu nañu. Mais ñun li ñu jaaxal te kuy Sénégalais nag gis nga bu dee yaa ngi jënd courant, xam nga ne actuellement courant bi am na changement bu ci am. Ñun dañuy interpellé état bi, wax leen bu dee dafa am lu ci xew nañu génn ñu wax ak Sénégalais yi. Primo, secondo, le ministre nous avait confié nañu courant bi dana wàññeeku jógee ci 117 francs dem ci 65 francs le kilowatt. Donc loolu ak li nekk di xew nii, wax dëgg Yàlla c'est diamétralement opposé. Ba tax na ñun jugaat nañ, parce que aussi Penda li ñu doon wax rek, mënuñu nangu dara, bañal dara Macky Sall di ko nangul koo mënti doon. Malgré jamonoy Macky Sall dañu doon wax ne ñun ay politiciens cagoulés lañ, ah waaye tey ñi ñu ko doon wax nekkoon ci régime boobu ñoo ñuy félicité, di ñu sant, di ñu gërëm. Non si sant be gërëm bi sax soxlawuñ ko ci ku Yàlla sàkk, parce que xam nga ñun li ñu war a def, nga sant ñu dañ koy def, nga bañ ñoo sant dañ koy def, parce que li ñu gëm mooy li ñu war a wax la ñuy wax. Nekkuñu dañuy toog di xalab Ousmane Sonko wala dañuy xalab Diomaye, du jëmm yooyu moo ñu intéressé. Mais courant bu cher nag buñ ko mësoon a yokk ci jamonoy Macky Sall ñu génn wax ko, tey ñu gis même chose am ñu bañ a wax, wax dëgg Yàlla dinañ ñu ne ay naafeq lañ. Comme nit ñi ko doon jiiñee di ñu wax ne ay politiciens la, actuellement aussi noonu rek lay demaatee, parce que koo wax dëgg. Et puis loolu Penda, il faut ñu bàyyiwaat ci xel. Xam nga réew Penda, réew dafa am ay nit ñoo xamante ni ba nga ciy toll ñu àndoon ak yow, ñooñu bu bañ doon am foofu lañ lay bañee.
Mais je rappelle que ni ñun, dernier dialogue bi Macky Sall woote, daf ñoo bind lettre, ñun ñu bañ. Parce que xam nga la moo tax ñu bañoon? Parce que dañu ko da nga bëgg a exécuter benn opposant politique bu tudd Ousmane Sonko. Ñun loolu ñun bokk nañ ci ñi ko defoon, ak yeneen ak yeneen ak yeneen def-def yoo xamante ni dañ ko defoon ngir xam jàppoon lii ñuy def jëmm jii du yoon. Tey bu ñu yegsee fii di wax dëgg gañ doon gis ci jamonoy Macky Sall, wax dëgg Yàlla, kuñ ci xalab du ñu metti, parce que suñu ligne de conduite duñ ko wàcc. Liñ ko dul wàccee moo tax tey bu ñu gisee courant cher, ñu ko daan gis jamonoy Macky Sall di ko wax, tey bu ñu ko gisee ngala dinañ ko wax. Xanaa bu ñu ko waxul ñu wax ñu ay naafeq lañ. Ci loolu nag la ñu delluwaatee, bind nañ lettre le ministre de l'énergie Penda, bind nañ lettre le ministre de l'énergie, parce que ñun dañu pacifique. Gis nga, balaa ñoo def ay manifestation ak woote ci mbedd mi ak di wax quoi que ce soit comme nañ ko daan defee jamonoy Macky Sall, dinañ bind les concernés. Bul fàtte ne ñu gisoon nañ le ministre, gisoon nañ le directeur, gisoon nañ ñi ñu waroon a gis ñëpp. Bi ñu demee ba xam ne lii na ba bindoon mémorandum sax jox ko Senelec. Mémorandum bi mi ngi fi tey par le biais presque du professeur ci ñu bokkoon ci ñi ko ñi ci jàppoon bokk. Tey suñ ci tollee dinaa ko fàttali ko, ñaan Yàlla yërëm ko, mooy professeur Malick Ndiaye, Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Mémorandum bañ jémbaloon état ci affaire Senelec bi, parce que nekkuñ ñoo xam dañuy wax ay problème rek, mais dañuy wax problème indi solution, parce que ñi toog ci nguur gi ak ñun tey, ci ñi fi jugee ak ñun tey, ñëpp ay Sénégalais lañ, ñoo bokk Sénégal. Mais fii ak yaa ngi jàpp ni yow mi nekk ci nguur gi tey, ki lay wax dëgg wala ku lay fàttali dalaa bañ, te bërki dem ba nga nekkee ci jafe-jafe, kooku moo nekkoon jëkk a taxaw sa wet. Amuñu lu ñu jamee ñun, kenn mënta am lu ñu jamee ñun. Te ñun aussi kenn mënta tee ba dëgg gi ñu doon wax Macky Sall ak ña fi nekkoon, tey bu ñu gisee les mêmes choses se produit, dinañ ko wax, fàttali ni nii baaxul ci askan bi, gëm loo leen ni lii buñ ko réglé wul dina jëmee Sénégal foo xamante ni guute la, baaxul, parce que courant, wax dëgg Yàlla, moo yorul réew.
À part rencontré jëwriñ bi nekk wàllu.
Non, dañuy bind nañ ko pacifiquement parlant, parce que le collectif Ñoo Lànk doxeewul noonu. Ah, ñoom ñi toog fii ñooy suñu ay kilifa, nangu nañ ko. Ku ñu ci woo suba ñu dem wuyu ji la, comme nañ ko doon defalee Macky Sall. Macky bu ñu mësaan woolu, ñu ci bëri dañuy mer, lu tax ñuy dem? Non, non, dañuy dem parce que il est le président de la République, le président de tous les Sénégalais. Fu mu ñu mënti woo Sénégal, lu mu jaxasoo jaxasoo, ñun dañuy dem toog, parce que solution bi ci moom rek la mën a jógee. Tey ñii ñoom la Yàlla teg foo mu tegoon Macky Sall. Mu am nag benn particularité bu am, parce que ñii dañoo xamante, ànd dox, wax, xamante bu baax a baax, jàppalante ci lu bari, dox ci Sénégal. Kon ñun ñii sax la ñu war a gën a yéene jàmm Sénégal réussir. Ñii sax la ñu war a gën a yéene jàmm Sénégal développé, parce que Sénégal bu yàqoo, courant amul, mu coupé, kan lay ci kan lay metti?
Mais bi ngeen ci Porté bi ngeen ci porté boobu Combat bi ngeen ko dalee porté ba tey, lan moo ci nekk réponse Senelec?
Ci Sénégal yëpp lay metti. Non, réponse non, biñ koy porté jamonoy Macky Sall, réponse Senelec doonul woon lu dul à un moment donné ñu am li ñu bëggoon.
Jamono bi.
Ñun li ñu bëggoon mooy courant bi, sénégalais ku ne xamoon na ne allégé wu na, soit état bi subventionné na. Ku ne sax déggoon na FMI ne dafa bëgg nguur gi fi nekkoon teggi subvention yi mu def ci yu bari. Nguur gi fi nekkoon xamuñu ci yoon yu mu jaar ñoom ba continuer courant bi di oyof ci gaf ak askan wi. Waaye ñun li ñu gisaat actuellement, ñii toogaguñ ceeg ñoom, waxtaanal guñ ceeg ñoom, parce que lii bi mu commencé am yàggul. Sénégalais yi binduñu fu ne, sénégalais yi woowee ñu fu ne, sénégalais yi waxee ak ñun fu ne, parce que ku ne ca xeex ba nga ko xam rek nga koy xamee. Ñun tamit ñu jël suñu ay responsabilité tamit. Non seulement dañoo déglu sénégalais yi, mais dañoo xoolal suñu bopp. Dañu xoolalee suñu bopp, li ñu wax moom mooy dëgg. Courant bi metti na, même ndox mi sax dafa am problème. Sen'Eau actuellement ñu bëri ñi ñuy yónnee facture ci ay cherté yoo xamante ni ñoom gisuñu ko woon. Loolu nag bu amee te ñun ñu gëm ni ñii fi toog xanaa tayuñu ba bëgg lu metti askan wi.
Mais lu tax mu
Bu dee yëguñu ko nag, bu dee yëguñu ko nag, newuma sànq ñii du ñu ñuy toog ak ñun, parce que wax dëgg Yàlla, bu ñu toogee ba tey, le président, le deuxième personnalité de l'État, toog na ak ñun, waxtaan na ak ñun, wax nañ ko suñu xalaat ca la taxoon ñu toog, nañ ko ko war a waxee. Wax nañ ko ko mu dégguñu, delloo ñu ay réponse, ñu jokkalante ca ba war a jàll ci leneen. Mais fii électricité la, bindi nañ le ministre de l'énergie Birame Souleye Diop, déposé nañ ko, mi ngi nii. Boo bëggee ma envoyé la ko, régie bi sax dugal ko. Bind nañ le directeur bu Senelec.
Tontu na leen Birame
Non, ñoom ñëpp déposé nañ, déposé nañ. Am nañ suñu accusé de réception, mi ngi nii, leer na. Parce que du ñu ñëw rek di génn di telli telli di wax wala non, non, dañ koy jaarale ci yoon. Lu ne ka ko yor ngay dem toogal, parce que da ngaa bëgg rek mu baax. Bu ñu toogee ak yow, waxtaan ak yow, xam ni kat lii li fi ne dafa am loo xamante ni day laaj askan toog yuuxu ba premier ministre dégg, ba président dégg, ba ñu war a dégg dégg.
Boobaa ñu jàll ci loolu, def ko pacifiquement. Mais actuellement dañoo toll ci moment wu toog ak le ministre de l'énergie, toog ak directeur bu Senelec, laaj leen lii xew nii te xewul woon, lu ko waral. Bu dee daf cee am loo xamante ni daa am ñu ko war a xam, ñeneen ñi waruñu ko xam, wala bu dee xam dañ ko war a jàllale, wala bu dee daa am lu ci ne daal, loo gis kumpa baaxu ci. Waxtaan moom ci la war a mujj. Te sénégalais yi ñu ngi koy yëg bu baax a baax a baax.
Ñu ngi koy yëg, courant bi.
Sénégalais yi ñu ngi koy yëg bu baax a baax, parce que lépp courant la.
Moutala, ni nga toogee nii yaa ngi ñàkk, man maa ngi ñàkk. Parce que ñemewu ñoo taal fu mu ne nii, ñemewu ñoo taal clim yi, ñemewu ñoo taal courant bi, ndaxte woyofal bi dafa cher.
gisoo, daa mel ni
Projecteur yi doy na, ñëpp a ngi tàng bay siit fu mu ne nii. Preuve à l'appui.
Et puis le problème mooy, xam nga, dafa am ay temps yi génne nañ communiqué boo xamante ne vraiment ça, du ma ne ça a fait feu et flamme sax, parce que ñun nekkuñu fi pour def ay feu et flamme. Dañoo génne communiqué ci dund bu cher bi, parce que Penda, ni ma la koy waxee rek, nguuru Macky Sall bi ñu fiy toog, lu ne yekk nañ ñu ko ñun. Ay booyu Ousmane Sonko lañ, Ousmane Sonko ñuy jox xaalis, moo ñu moom la ñuy jàppale, lu ne wax nañ ñu ko. Tey ñii bu ñu toogee, te ñii seen toog dafa am luñ joué rôle phare bu ñu ci def ñun, te loolu kenn du ko dindi. Bu ñu toogee ñun ñu leen di fàttali problème yi nga xamante, xam nga mbënd mi ku taxaw jamonoy Macky Sall nga waxoon ko, tey mbënd am nga toog noppi, naa fekk nga. Courant bi bu chéré te nekk sénégalais yi di yëg, jamonoy Macky Sall nga doon teg pression Macky Sall, ñii toog ñii dañoo gën Macky Sall wala Macky Sall dafa gën ñii, buru foofu ko fëri ñëpp benn lañ. Te fàttali ko woo ko, dama ne naa fekk nga. Fàttali gi nag ñaar moom mooy am. Tey bu dee da nga nekk ci régime, bul mës a jàpp ni opposition nga ba tey, te loolu dañ koy gis souvent, te dañ leen koy fàttali. Yéen a woote bañ jox leen caq bi. Caq bi nag boo ko jotee yor, xam nga lan ngay ñaan? Sénégal développé wu, jàmm am fi, lépp lu sénégalais yi soxla te nga waxoon leen ko, ñu jàll ci loolu. Mais bu ñu des ci ay détails, parce que tey ba tey tegooguñ man gëw, les priorités, Penda, sont ailleurs actuellement. Coow yi may dégg yëpp, man dama gëm ni soxalul sénégalais yi actuellement. Li soxal sénégalais yi mooy bu ñu yeewoo jubali ci boutique ba mën a am lu ñu dundee ci lu normal. Bu ñu yeewoo seen courant ñoŋ, seen ndox ñoŋ. Malgré état bi bi mu toogee ba ne man maa ngi gis ñuy góorgóorlu, parce que xam nga Penda, wax dëgg yàlla amuñu benn sens.
Mais Moutala, la Moo tax tamit seen ñaxtu bi keroog ci manifestation bi, rappel à l'ordre woote woon, wax ni ku am loolu naka di ñëwal. Yéen ngeen ta ngeen yàgg xeexal askan bi ci seen jafe-jafe ñuy dund, teewoo leen fa, mënoo ngeen dem wax ci woyofal.
Waaw, non, xam nga bul ma jaxaseeg waa rappel à l'ordre de. Yow ni nga garaawe doy waar nga def, boo tax ku fi ñëw day waajalaat. Xam naa la de, waaye nag baa yow ay at lañ duré.
Damay laajte rek.
Rappel à l'ordre, man dama ne presque ñun dañoo bokk ci ñu ko taxawal. Parce que taxawal bi, xam nga lan la? Taxawal mbir mooy première li ñu njëkk a def ñun. Première bi mooy affaire góor jigéen. Ah, ñun ñëpp ñoo ko ànd def. Et ma leen di féliciter, ah, Abou Diallo, ñoom ñëpp, Abdou Karim, ñëpp. Parce que réew dina toll foo xamante ni le collectif Ñoo Lànk bi ñuy li ma lay wax sànq ba France 20 télé yi jël ñu ci ak affaire ki mooy affaire ngóor jigéen. Biñ ko waree xeex tey jii, may joxe foofu benn anecdote. Bëri na ñoo xam ni ñu bëggoon jàppale ci suñu lii ñu nekkee nii. Waaye dégg sax gars yi, ñenn ñi bokk ci régime bi te leen daan jàppale, nee na ñun daaw ñu nekk suñ ginnaaw ak yooyu. Ma leen di wax ne ndeysaan ci affaire góor jigéen bi ñuy woote marché bi la am ñoo xam bëggoon nañoo jàppale, dañu ne bu dee da ngeen di jàppale góor jigéen, ñun mënatuñu leen jàppale. Ñu ne leen baleen ko, baleen ko. Tey dinañ woote góor jigéen marche, te dinañ marche contre homosexualité. Foofu tamit li ñu état bi waxoon ba tey des na. Penda, li ñu ci waxoon ba tey des na, loolu moom mooy dëgg. Leneen li ci topp mooy ñun ak rappel à l'ordre benn la foofu ko fëriñ lenn la moo ñu tax a jóg, mooy wax li nga xamante ni moom moo dul yoon ak xeex li nga xamante ni moom moo dul yoon. Boo nee ma tey marché boobu demuma ca, da ngaa xamul. Man dem naa ci marché bi.
Ah, dem nga?
Waaw, mais lu tax du ma dem?
Gisuma la.
Lu tax du ma dem? Da ngay laaj ku mel ni El Hadj Mar Diagne, Fallou. Fallou sa xarit.
Fallou Diagne.
Waaw, Fallou Diagne, da koy laaj ndax man ñëw naa wala ñëwuma.
Yaa ngi fa woon?
Ah, lu tax du ma dem?
Ah,
Peut-être ñëw naa tardivement nag. Da ngay laaj El Hadj Mar Diagne wala Abou Diallo, nga laaj leen ndax man ñëw naa ci marché ba wala ñëwuma ci marché bi.
Non, Abu seytaane la, duma ko laaj.
La non, Abou sama xaritu yaay la, Abou Diallo sama xaritu yaay la, sama yaay moom waayam la, xam naa.
Seytaane lu yoonam nekk.
Ñaar ñooñu boo leen laajee, c'est-à-dire tey importance bi am ci marché rek mooy ñi ko woote xam li ñu woote, ñi wuy ji xam li ñuy wuy ji, et puis mu am impact, ñi ko war a dégg dégg ko. Te man loolu moo ma ci amal solo. Donc rappel à l'ordre, le collectif Ñoo Lànk dafa bokk ci ñi nga xamante ni ca jamonoy xeex góor jigéen ga dafa taxawoon ba rappel, du ma ne taxawal ñu taxawalandoo rappel à l'ordre, waaye idée bi ak xeex bi ak ñëw ci marché bi ak dooleel marché bi ak Ànd lépp loolu koo ko defandool, kenn mënu cee génnati sa morom.
Waaye marché bi de mi ngi jur coow ba tey, gis nga ci le cas Lamine Daara.
Waaw, mais je pense que fii lépp lu dugg dafay am coow, mais man li justice di def nii, je suis pour, parce que y a des propos yoo xamante ni c'est un peu excessif quand même. Am na ci loo xamante ni quand même, parce que ñun tey ñi ngi xeex depuis 8 ans, 9 ans, tey propos bu déplacé wu mosoo koo gis suñu gémmiñ. Te vraiment toog nañu, kilifa yépp lañ toogal, ñépp lañ toogal, te ñépp la ñuy waxal dëgg. Tey jii Ousmane Sonko, man dama koy wax dëgg, damay wax sama xalaat ci moom ba ñenn ñi jàpp dama ko mel. Te barki laa ilaha illallah, bokk naa ci ñi gën a bëgg mu réussir, parce que bi muy ut moom, moom mooy seule personne bi muy ut nguur, xam ñu ñuy ànd di defandoo lépp ba mu jot nguur. Kooku réussite nga koy yéene. Jomaay miy nekk tey le président de la, dañ daan def vidéo Zoom, di nekk ci réunion vidéo Zoom, man moom Cheikh Tidiane Dièye mii ci M2D ba presque 3 heures du matin, Jomaay Jaxaar Fay. Donc ñooñu tey.
Recevoir na la bi mu toogee?
Do non, bu ñu toogee, wax dëgg yàlla, foofu tamit may rappeler le premier ministre Ousmane Sonko ne ko yaa ngi wax ni say ministre nañuy recevoir nit ñi. Et ñu bëri dégg naa ñuy wax ni pour ñu am accès ci ministre yi dafa jafe ci ñoom. Ñoom sax ñoo koy wax ñoom ci seen biir, di wax ni kuñ ku woo duñ la jël et truc.
Démb am na ñu def conférence de presse di ko fi.
Voilà, donc loolu nañ ci gën a waxaat, parce que ñun de suñu lettre, parce que ñun moom mosuñoo dugal kenn lettre bu recevoir. Ñun amul ku ñu mës. Le président de la république, bu ñu ko dugalee lettre, daf ñuy recevoir. Le président de la république, benn yoon lañ ko fi bind, te lañ ko bindoon da koo def, mooy affaire base militaire français yi. Phase bi ñu ci wax ak moom, daf ñoo tontu même pas yàggul, liñ ci wax ak moom mu def ko. Parce que on se sait, xamante nañ. Du ci ñàkk fayda, du ci ñàkk fulla. Ñoom tey damay rappeler ni lu coow li bari bari, ñun alerté lañ mën ci ñoom, mais ñooy suñ ay kilifa. Coow li lu mu bëri, duñu leen wax propos bu déplacé wu. Parce que ku doon wax le président Macky Sall propos bu déplacé wu ca bam ñuy toog, ñun mosuñu wax président de la Macky Sall propos bu déplacé wu. Mosuñu ko def, malgré dinañ wax dëgg, dinañ marche pacifiquement. Ñun bu ñu mësaat marche ba marche yi gën a mag Sénégal ci période yooyu ñoo ko fi organisé woon, et puis tegale ko, te chaque vendredi des milliers de personnes ñoo ñuy wuyu si. Te buñ mësaan pare, mbuus yi dañ koy for dem suñu yoon. Léegi nag ku doon wax le président Macky Sall wax bu ñaaw, tey bu ñu la ko waxee nga mer, loolu mooy nguur. Boo koy ut, xamal ni ñu koy utee. Boo koy ut, idéologie bi ñu koy utee, xam ko, parce que boo toogee doo bëgg ku la def yenn yi. Tey loolu moom moo nekk di xew. Marche lañ daan def ay année, booy marche di marche, à un moment donné da ngay ut ay solution. Solution yooyu la ñuy ut nii.
Bu ñu demee, yow koo xam la personnellement?
Non, xaw ma ko, wax dëgg yàlla, très sincèrement xaw ma ko, wax dëgg yàlla xaw ma ko. Mais propos yi mu yëkkati, kenn mënu ko rafetlu quand même. Kenn mënu ko rafetlu, parce que am na ñu fi yëkkati lu ñaaw jóge feneen, dañ ko wax, dañ ne leen lii du dëgg du yoon, ni ngeen ko waxee du dëgg du yoon. Parce que ñun gëmuñu suñu communiqué sax, li ñu daan wax mooy le premier ministre kenn waru koo wax bu ñaaw, parce que mooy kilifa la boo xamante ni tey kenn warul atteindre ci image am. Ñun loolu bu aajowoo marche sax dañ koy def, parce que dafa am loo xam ne ñun duñ ko rafetlu ak fu mu mënti jóge.
Leeral bi ñu war a leeral tamit jëm ci faat bakkan yi amoon entre 2021 jàpp 2023, door nañ ko.
Mais
Am na ñu nga xamante ni fu mu ne nii commencé nañ leen woo ngir di leen déglu, ku mel ni Pape Abdoulaye Touré ak ñu ni mel. Mu mel ni finalement attente bi ñenn ñi amoon ñi ngi ci yoon bi.
Waaw, xam nga yoon moom bu waree am day am, parce que loolu ñun ñëpp fii la ñu fekk. Ah, Pape Abdoulaye Touré, maa koy nuyu de passage, sama rakk, maa ngi moom ñoo bokkoon coordonné ñoo lànk ay at. Muy suma rakk aussi. Donc je pense que li xewoon lu ñu war a leeral la, waaye liñ ci demande justice ak le procureur de la république rek, bu mu am làq doom dóor doom, parce que bu amee mooy waral fippu am. Et je pense que ku ci laale nañ la teg ci yoon. Comme ni ñu ko waxee ci reddition des comptes rek, ku ci laale nañ la teg ci yoon. Waaye bu naree indi jéeye ci Sénégal, ku ci aussi jege woon nañ la teg ci yoon. Mooy la fi xewoon. Ñuy fàttali rek, Ousmane Sonko moo daan woote, état bi di répressionné. Penda, li may wax dafa am solo. Jamono jooju Ousmane Sonko moo daan woote, état bi fi nekk yoon di répressionné. Lépp luñ ci war a def nag, donte bu dee dañoo war a dindi amnistie bi lépp sax, amul ay dindi partiel de, comme ni ñu ko fi waxoon bañ jugoon ne leen non non, loolu mënut a nekk. Lépp luñ ci war a def nañ ko def ba mu sës, justice def liggéeyam, ak foo bokk ak noo mel ak koo doon. Ah, na justice def ci liggéeyam ci côté yépp, ki daan woote ak ki daan répressionné, parce que loolu yàggul. Man je pense que loolu laa ci wax, ñu def ko ci jàmm, def ko ci dal.
Sénégal moom moo ci gagné.
C'est important. Alors Mourtala, waxtu bi jeex na, bëggoon naa ñu gën a xaabaabal, waaye tey man maa mënul xaabaabal.
Waaw, daa tàng.
Su ma mënoon xaabaabal sax du ma ko def, parce que fu mu ne damay faatu yàllaaw. Tàng naa, jaaxle naa, sonn
Man yow maa war a kaas, ngay kaas.
Dina bàyyi nga tàggatoo.
Maa war a Kaas, dama bind
Mais balaa tàggatoo bi, bëggoon naa ñu wax tamit ci mpox bi nga xamante ni feebar la bu nga xamante ni temps yi épidémie la bu tudd Rift Valley Fever, bu nga xamante ni ñu ne piqûre de moustique yi ñoo koy joxe, contact avec les animaux. Ci lu ni mel tamit, sensibilisation bi nag, man nag dama am cri de cœur ci bu ni mel, parce que jàpp naa ne le ministère de la santé, liñ ci war a def ci wàllu bu ni mel dafa des, surtout ci wàllu communication. Bari na ñu nga xamante ni jamono ñi ngi am feebar bi te ay ndoxum siti lañ koy jàppee. Donc comme pour dire que ni communication bi jàll. Tout à l'heure j'en ai parlé avec le directeur de la santé Ousmane Cissé lui-même pour lui dire que ni dañ cee war a dox ay jéego yu am solo, ànd ci ak le ministre de la santé. Su ko defee askan bi ñu gën leen mën a sensibiliser ci lu ni mel, comme ni ñu ko doon defee ci jamonoy Covid bi. Souvent dañuy yeewu rek dañu woon ay communiqué 50 cas testé positif, alors que ñi ngay wax ni dañ leen testé positif, sénégalais yi dans le fond comprendre guñu sax lan mooy dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy jàngoro bi ak nu ñuy def pour mun koo moytandiku. Loolu tamit c'est très très important. Da nga ci am commentaire?
Bon, man am naa ci commentaire bu baax. Xam nga, wér mooy askan. Te vraiment bu dee feebar dafa dugg si li nga wax, d'abord moom laay njëkk a constaté que actuellement askan bu Sénégal xamuñu lu xew.
Xamuñu ko.
Donc ñuy interpeller le ministre de la santé. Wax dëgg yàlla, yu bari da cee diital nag, te da cee war a gën a góorgóorlu moom it.
Wax dëgg.
Actuellement sénégalais yi soxla nañ ku leen leeral ci li xew. Mooy bi am putantaan yi. Ak bi nga xamante ni tey li comme ni sama yaay di ma wax, sama bopp bi day mel ni xott bi nga xamante ni tey bu la dalee doo xam lan la lay ñëwee. Et je pense que loolu ci ministre bi.
Am na ñu mu dal ñu lay naan dañoo am ndoxum siti.
Dañoo am ndoxum siti. Leneen li mooy reddition des comptes. Xam nga, dama gis démb Jeune Afrique wax, xam nga nit ñi ñi ngi wax rek le cas am na ku fi jaar, chanteur bi fi jaar, Wally Seck. Lan moo tax moom ñu bàyyi ko mu ñibbi? Yooyu tamit day mën na teey xelu ñu bari. Téye ñi ngi téye doomu Amadou Ba, parce que ndeysaan ñi ngi téye doomu Amadou Ba, ñi ngi téye chauffeur.
Tey ne am na benn dage bu ñu libéré ci ñeewal fond force Covid yi.
Waaw, fond force am na benn dage Mansour Faye. Léegi loolu lan la? Justice, c'est-à-dire dañoo am ci ñu juum wala te bu dee dafa am ancien président ba nga xamante ni daf fi nekk, moo amoon doomam bu fi nekk. Ba maa ngi gis Jeune Afrique démb di wax lan moo tax lancé kii mandat, dañ ko def mandat d'arrêt. Soit état bi moom dafa bëgg def mandat d'arrêt contre ñëpp, wala état bi day def pàcc rek lay def mandat d'arrêt. Bu dee mandat d'arrêt yooyu daf ñuy julal temps bu yàgg aussi, état bi est-ce que amul yeneen yoon yoo xamante ni daf ci war a jaar? Donc man li ma gëm mooy mbir mi ci ñi ko seq ñëpp nañ ci yamale ñëpp.
D'accord.
Nañ ci yamale yëpp. Amul kii mooy doomu kii, amul kee moom mooy doomu kee. Et puis aussi bu mu doon aussi tamit, ah, kii doomu Macky Sall la rek, moom nañ jël lépp yan ko ci kawam, muy doomu Macky Sall, muy doomu Amadou Ba, muy doomu jaaykatu gerte caaf bi. Kum ci mënti doon la justice def lu mu war a def liggéeyam. Parce que da nga koy seetlu des fois, daloon nañu ci Karim Wade. Tey à un moment donné ku ne gisoon li xew ci Karim Wade. Nekkul ni président bu fi jóge la tey doomam dañoo jël lépp rek yan ko ko, wala dañoo bëgg a fexe, parce que ñi ngi njortu ci moom tey Amadou boobu ñu dem jëli ko fu mu mënti nekk. Ñi ngi njortu loolu mu ñu dem jëli ko ci fu mu mënti nekk ci Sénégal, ci àdduna bi, pour jébbal ko yoon, wala traquer ko fu mu mënti nekk, comme ni ñu def Madiambal Diagne pour jébbal ko ci yoon. Mais loolu buy am, bu mu am doo bu mu am ci dañ koo def kii rek dañuy bàyyi kee. Dañuy bàyyi, voilà, nañu yemale ñëpp pour fu mu mënti nekk ñu jëli ko. Keneen non, c'est important li may wax ni, parce que Mame Mbaye Niang mu ngi ci biti, Madiambal Diagne mu ngi ci biti, Bokar Thiam la xaw ma mu ngi ci biti. Tey bu dee da nga ne comme kii doomu président la rek, ñun nañ jël suñu force yëpp ñu def ko ci Amadou Sall doomu président, pour fu mu mënti nekk ñu dem jëli ko, indi ko, toroxal ko. Ndax parce que politique bi loolu la. Léegi noo mën a def ba toroxal sa morom rek, da nga koy toroxal sa morom. Buñ ko def loolu, nañ ko yemale ci ñëpp. Leneen li mooy Lat Diop. Gis nga Penda, damay tënk rek. Man de barki laa ilaha illallah musuma gis man Lat Diop, ñoo bokk dëkk géej, waaye am na ci problème temps yoo xam ne sax alxatiir laay dund ak moom. Mais lii xew ci Lat Diop rek, ça laisse perplexe nag. Ki ko tuumaal Mohamed Dieng mi ngi ci àll bi, mandat d'arrêt ci kooku la war. Non, mandat d'arrêt buy am tey daf mandat d'arrêt war na am ci, bu amee ci doomu Macky Sall, am ci doomu, am ci Madiambal Diagne, dafa war a am ci Mohamed Dieng. Parce que tey mënoo tëj nit depuis un an pare dox ku ñu wax ni loolu du làq doom dóor doom. En tout cas daal justice mooy indi jàmm ci réew, te nañ ci yemale ñëpp. Bu ñu def justice pour.
Pour seddal xolu ñenn ñi, pour bégal ñenn ñi, nañu def justice pour ñëpp.
C'est important.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, mu nekkoon Mourtala Seck, coordonnateur Ñoo Lank. Tey moo nekkoon suñu gan dans Minute de vérité, di ko jaajëfal, remercier également la régie, di leen remercier ñi safa suñu ay programme, di leen jox di daje ci beneen plateau. Jërë ngeen jëf.